Salaamaaleykum chers téléspectateurs de la RTT TV, di amaan mbégte ak bànneex saa su nekk di jàkkaarloo ak yéen comme niñ ko tàmm defee chaque jour. Tey nag ñëwaat nañ fi nga xam ne moom moo di marché central. Nee naa bés bu am solo bu ñuy waajal, association des tailleurs de marché central de Thiès daal koy organiser fii ca Manufacture des arts décoratifs, samedi le 4 juin 2022. Tey nag ñëw nañ fi nga xam ne moom moo di Ndiobène Couture, daal fi fekk Modou Mané, moom itam mu bokk suñuy participants yi nga xam ne war nañoo jongante wane fee seeni modèle fii ca Manufacture des arts. Moo tax tey ñu def déplacement daal koy seet si moom, fas yéene koo laaj nan lay préparé bés boobu. Modou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay, di leen nuyu kenn ku nekk turam ak santam. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ngeen déplacé wu ñëw ba fii di jël waa Ndiobène Couture. Maa ngi leen fay bu baax a baax.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo ba tax na ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Bëggoon a xam rek nan ngay préparé bés bu am solo boobu nga xam ne mi ngi suñu kanam.
Waaw, bés bi nag bés bu màgg la, di jaajëfalaat waa marché central. Ndax su la neexoon li ñu organiser nii day gën a tax ndaw yi gën a xam fi ñuy teg seen tànk. Day gën a tax ndaw yi jàpp seen métier yi, bàyyi jakarta yi. Loolu yi dañ ci defuñu ci lu dul kontaan. Bi mu amee ci la ma Gawsu Diop woo, contacté ma, wax ma ko, man tamit ma jox ko sama accord, kontaan ci bu baax a baax a baax a baax. Mais ñu ngi koy waajal. Ñun nag yàgg nañuy participer ay défilé. Yàgg nañu, moo tax bon dinañ ci def lépp lu ñu mën. Lépp lu ñu mën dinañ ko ci def, waaye duñ ko yenu nag yenn yenn yooyu, parce que yàgg nañu bokk défilé.
Ah, kon daal mos bii nekkul première fois, mos ngaa défilé.
Waaw, mos naa, yàgg naay défilé. Manufacture miin naa ko trop. Miin naa ko.
Foofu daal sa kër la, miin nga ko. Ayca, mi ngi noonu. Bëgg nañ tam nga wax ñu nan ngay préparer jour boobu, yan genre modèle nga ñu bëggee andil ak tamit lan nga ñuy exposé ci jour bi.
Waaw, man nag ku ma xam ci défilé, ay tradition laa daan andi, mais bii pas comme thème la te mode tabaski la. Ah, affaire tabaski rek la ñuy def. Waaw, affaire tabaski rek la ñuy def. Dañ andi ay taille basse yu doy waar, ay robe yu doy waar. Incha Allah, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allah.
Mais Modou, est-ce que moom tamit fi nga xam ne mooy complexe Ndiobène Couture, est-ce que du ñoom femme rek la ñuy ñaw la tam dañuy, wala tamit suñu góor yaay tam ci lañ bokk?
Waaw, góor Yàlla yi ci lañ bokk, dañuy ñawal ay góor. Xëy na dañu tënk ci affaire yu jigéen rek, ñu ci bari dañuy foog ne ñun jigéen la ñuy gën a, xëy na dañ ko dul exposé rek, mais dañuy ñawal góor. Dañuy ñawal góor lu bari sax, mais xëy na Yàlla dañoo gën a may ci jigéen nag, ci ñawu jigéen, mais dañuy ñawal góor.
Waaw, li ma leen wax démb rek, nee naa leen jigéen ñi ñoom ñooy ñawlu, góor ñi moom mi ngi noonu la, Yàlla xam doy na, fii jigéen ñoo fi teg tànk de.
Loolu day am na moom.
Ay, mi ngi noonu. Bëgg nañoo xam tamit sa kii comme invité yi ak tamit sa clientèle yi. Di leen fàtte di leen wax ni ticket disponible na fi nga xam ne moom moo di Ndiobène Couture, nekk fi nga xam ne mooy marché central. Gérant bi nekk Modou Mané. Ticket yi 2000 francs la. Képp koo xam ne bëgg na ñëw daal di ànd ak ki nga xam ne mooy Modou Mané, daal di koy accompagner ci bés bu am solo boobu di samedi le 4 juin 2022 fii ca Manufacture des arts décoratifs. Ayca, bu ko defee ñan ngay woo ci bés boobu?
Waaw, maa ngi woo waa marché bi, sama xarit yi ne fii, ñi ma bokk, ñi nga xam ne moom laa bokkal génération. Maa ngi leen di woo ci défilé bi ñoom ñëpp. Kenn ku ci nekk ma te gëm naa ne incha Allah ñoom bu ma jógee ma jóg. Ñoom moom bis bu man bu ma jógee rek ñoom dañuy jóg. Ndax man ak ñoom ñoo bokk génération, ñoo bokk lu ñu gëm, ñoo bokk lu ñuy dund. Ñoom dinaa leen ci woo bu baax a baax te dinañ ma fekk si incha Allah. Di woo sama yaay booy, di woo waa Parcelles Assainies unité 2 fi ma yaroo. Di woo waa Cité Lamine tamit, foofu tamit fa laa yaroo, waa Cité Lamine ñëpp maa ngi leen di woo. Ñooñu ñëpp ku ci nekk maa ngi lay invité, di invité waa Parcelles ñëpp. Modou Mané, Modou Mané ñëpp la. Maa ngi invité tamit waa Mbour, parce que man damay faral di dem Saly Petit Zinc défilé, foofu yëpp dama fay faral di dem. Ñooñu it maa ngi leen ciy invité ci défilé bi, te incha Allah ñëpp dina ñëw, incha Allah, incha Allah.
Mais moom da bëgg nañoo xam complexe bi nii complexe Ndiobène Couture, des fois yan genre ñaw moo fi gën a génn, comme ay ñaw cérémonie wala célibataire yi, wala ñan ñoo fi ñaw loola daal?
Waaw, fii ñaw cérémonie yi ëpp na fi trop, bari na fi. Ñaw célibataire yi tamit bari na fi lool, mais surtout ñaw cérémonie nii, parce que jigéen ñi laa gën a xaritool nag man.
Non, fi ñoo fi teg tànk.
Jigéen ñi, ah, yéenay ñawlu. Góor ñi daal ñi ngi noonu rek. Yéenay ñawlu. Góor ñi moom ñi ngi noonu rek.
Ayca, bu ko defee dañ lay daal di bàyyi nga daal di tàggatoo askan wi, daal di tàggatoo tam sa mbokk yi nga xam ne ñu ngi pare pour ànd ak yow ci bés bu am solo boobu di Manufacture des arts. Association des tailleurs de marché central daal koy organiser foofu ci Manufacture des arts. Nee naa ticket disponible na fi nga xam ne mooy Ndiobène Couture. Képp koo xam ne rek pare nga, comme ni mu ko waxee, waa Cité Lamine, waa Parcelles, waa Mbour, képp koo xam ne pare nga pour ànd ak ki nga xam ne moom moo di Modou Mané, daal di jënd ticket yooyu, 2000 francs rek la, nga daal di ànd ak sa candidat, daal koy accompagner ci bés bu am solo boobu. Ci dañ lay bàyyi nga tàggatoo, joxe numéro téléphone bi ak adresse bi, képp koo xam ne rek bëgg na ñëw fi nga xam ne mooy Ndiobène Couture, nu muy def ba agsi.
Waaw, mu Ndiobène Couture gi fi bëgg a ñëw, marché Grand Thiès la. Da ngay ñëw ba marché Grand Thiès ci buntu Gandiol rek, boo wootee 77 449 85 52, atelier Modou Mané rek. Modou Mané rek lañ gën a xam. Man nag Diop laa sant, waaye Mané bi moo lu looloo tax ma jël sama sant tuddee ko place bi, tuddee ko Ndiobène Couture.
Ñu bari nag loolu da leen xaw a jaaxal, waaye sama turandoo moo sant Mané, waaw.
Aïcha, ñu ngi koy remercier bu baax a baax. Kooku mooy Modou Mané, borom Ndiobène Couture, bokk ci participants yi nga xam ne war nañu jongante fee ca Manufacture des arts décoratifs samedi le 4 juin, incha Allah. Aïcha, bu ko defee rek bés baa ngi noonu, di woo ñëpp nag, képp koo xam ne rek xàmmee nga Modou Mané bi ma jàkkaarloo, ñu ngi lay woo bu baax a baax ci bés boobu, nga daal di ñëw accompagner ko, daal di ñëw teew, daal di koy présenter daal, macha Allah. Aïcha, bu ko defee nag dañuy daal di demaat ci beneen participant, daal di dem xool ñoom tamit nan lañ toogee ak tamit nan la ñuy waajee, waaye rawatina suñu sponsor yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy bàyyi xel bu baax a baax, ñooy fas yéene jàpp tam ci défilé bu mag boobu di Manufacture des arts décoratifs. Ñu ngi ci jaajëfal bu baax a baax. Aïcha, merci beaucoup.